Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Diwaanu Saalihiin di kuréel gi nga xam ne ñooy turandooy Serigne Saliou Mbacke yi ak soppe yi Serigne Saliou Mbacke yi. Tey jii nag ci alxames ji yemook 29 ci mois de juillet atum 2021, moo xam ñi nekk ci biir Touba ak ñi nekk ci biti Touba, fu waaye mën a nekk daal di ngay bawoo fa ne dëgmal dëkk bu sell bi di Touba, ànd ak mbooloo mi pour dem ziyaara ji ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou Mbacke, di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Tey nag ci alxames bi yemook 29 ci mois de juillet atum 2021, kuréel gii di Diwaanu Saalihiina di turandooy Serigne Saliou yi ak soppe yi Serigne Saliou Mbacke yi daje nañ ci kër Serigne Saliou gi nekk ci jumaa ji, àndandoo dëgmal kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou gi nekk ci Touba Darou Khoudoss. Bi nu demee nag fekk nañ fa Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul ci addi yu takku lool. Bi ñu noppee nag daal dañuy yëkkati ay kàddu ci kanamu Serigne bi, kàddu yi ñaan, kàddu yi sàkku ñaan, kàddu yi delloo njukkal ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ginnaaw gi nag la Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yëkkati ay kàddu, sant leen, ñaax leen, dolli leen, ñaanal leen ñu dellu ci yitte yi. Diwaanu Saalihiin di mboolem ñi nga xam ne ñooy turandoo Serigne Saliou yi ak soppey Serigne Saliou Mbacke yi dajee nag tey ji ci alxames ji dem kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ngir ziyaare ko, ngir sàkku ci moom ñaan, delloo ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Leen na ci ñoom nag yëkkati nañ ci ay kàddu ci ginnaaw ga ñuy teewlu leen.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci turu mboolem turandooy Serigne Saliou Mbacké yépp, te di la siyaare, te di ñaan suñ borom mu defal la fan wu gudd lool wu ànd ak wér ci barkeb Serigne Touba. Dikk nañ tey fi sa kanam ngir siyaar si la, waaye yeesalaat sunu pas-pas, sunu diggante ak yow, ci ànd ak yow liggéeyub Serigne Touba bi. Ñuy ñaan suñ borom mu bàyyi la fi ba yéene ji nga ci am nga matal ko teñ ànd ko ak yow. Mbooloo mi nag ñi ngi tënku ci la nga xam ne waxoon nga ni ko rek keroog ba nga xamee ne fekk nañ la Daaru Sakkoor, yëgal na ko, mooy nga xamaloon ñu ne seen turandoo wa de ba ñu ko nopp ba bi ñu koy gis ba bi ñu ko noppee gis ci lu sell rek la nekkoon. Kon ñoo ngi lay yëgal ne ci ak yaatu wala ci lu néew, sellal googee ñoo ngi ciy def sunu kemtulaayal kàttan. Kaddu yi day mel ne mu bari mu néew, day mel ne ci ab liggéey dong la ñu nekk boo xam ne teg fas nañu ko yéenee teg ci aw yoon. Di la ñaan nga ñaanal ñu suñ borom defal nu ci ak matal ci barkeb sëriñ bi. Delsi tey delsi nañ fi ngir siyaar si la, ndokkeel si la, waaye xamal na ne liggéey la boo xam ne am nañu ci yéene joo xam ne yéene ju kawe kawe la. Day mel ne kenn ku nekk ci ñun koo ci jël rek yéeneem rëy na lool ci ngir siyaar si la. Ba tax na day mel ne dajale woon nañu ay addiye yoo xam ne yu ama am solo la, waaye muy yéene rek ba tax ñu xëy na moom la ñu tënk fii ci këyit woowu ngir leeral ko. Mu mel ne ay téere alquran la ak xasida. Téere alquran yi am na jus u Yaasin bi am nañ ci 100, jus u amma yata bi am nañ ci 250, jus u xadd samia bi am nañ ci 250. Am na tamit ay bagage yu sew sewaan lu mel ne ay xeeti parfum, ay kaalaak, ay dàll. Am na it ay xasida lu mel ne juróomi téere yi, jës bu ak mawaahibu ak muqaddamaat ak mafatihul jinaan ak midaad yi, bu ci nekk am nañ ci limu 100. Muy yéene joo xam ne dañ koo am rek ngir jàppale la ci liggéey bi nga xam ne da nga koy liggéeyal Serigne Touba. Di ñaan nga ñaanal ñu ba bu déwénee yéene ji nga xam ne am nañ ko ci te mu kawe lool, suñ borom defal ñu ci ak matal, ñu yàgg la fay fekk te yàgg la ko andil te sëriñ bi di ko nangu. Jërëjëf.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo yéen ñëpp, akub siyaar, akub cant itam, ak di leen ñaanal tey sàkku seenu ñaan. Daa mel ni kàddu yiñ ci waroon a teg kàddu yi soññante rek la war a doon. Gannaaw liñ leen ci soññoon fàttewu leen ko, kon noonu la rek. Sax ci siraatal mustaqim, liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuuba, looloo ko ci gën a ñor. Mais lu ci topp nag mooy feeñal sunu yéene ci saayir. Loolu nag day mel ni mën nañ koo feeñal ci sunu wet, muy ñaqal ko ak sonnal ko. Mën nañ koo feeñal ci sunu wërsëg it. Mu ne ñu ngi ñaan yaar yooyu yëpp sunu borom nangul ñu ci cant ca lam ñu ci sédd te yokkal nu tawfeex ba fun ci bëgg a yegg rek sunu borom yeggale ñu ci, te lépp ñu daje ci ngërëmal sunu borom, ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Allahumma amin.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.